Carrefour ñoom it maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Acca, allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum, allo mbokk mi, allo, allo, allo. Acca, kooku déggante ba daal dinay sant Diouf a ñoo ko bàyyi ma xaar keneen ba tey. 88 628 19 05, incha Allah moo di ba mu jokkoo gi.
Garab gu mag bu ne jirim, garab yu ndaw yi di jirim, meññaan ma say mbir maalem lii rekk a dal waa xarnu bi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan, xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi. Allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan, xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi. Libeek sikeeki safaraan lan daa diwoo muy walangaan, nuy xelli kopp ya dinaan.
Acca, ma ngoog, daal dinay am solo. Carrefour Mbacké lëkkaloog Baol Média FM 96.1. Acca, 88 ngay def 628 19 05 wala Carrefour Mbacké nekk ci Baol Média FM 96.1. Xam naa loolu moom mooy déranger gaañ yi, waaye Yàllaa ko def nag, wax dëgg Yàlla, ndax it àdduna amul solo, te it koo xamul noo koy def nan na dafa tax. Kon ñun suñuy auditeur rek ñoom lañ xamul nu ñu leen di def, ndax nit ñu def moo tax mu demee noonu. Acca, kon 88 628 19 05. Xam naa doon naa fi wax keroog sama diggante ki nga xam ne moo di Ibrahima Diop mel mi ci côté bi nga xam ni moo di ci wàllu loxo, nga xool loxob doomu aadama bi, xam kan moo nàmp jox ko ak moom, góor a nàmp jox ko wala jigéen moo nàmp jox ko, ak ay mbiri boppam ci cadre loxo. Loolu dinaa ci ñëw benn bis. Xanaa xamoon ni sunu borom subhaanahu wa taala ci xarañteefam, loolu sax du lu may wax, xam naa ñëpp commencé xam lu waaye gàtt xam-xam, xam nga ne suñu borom dafa xarañ. Loxo dañoo am ay uute yu ci bokk. Xam naa kon ci misaal, su ma tàlloon sama loxo nii tey ci li nga xam ne moo di caméra bi nii, kon yéen a ngi koy gis, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel ci Facebook bi ak YouTube bi. Gis nga sama rëddi baaraam yi, nuróole wu ma ko rëddi baaraam yi Alaaji Modou Diop Thiat, bokkule wuñ ko, déedéet. Ak lu ñu mën a wuroo nuroo nuroo, am na sew-sew yu nekk ci biir yoo xam ni loolu suñ borom subhaanahu wa taala mooy kaka ca dëxëñ mu nekk ca. Gis nga ni mu mel nii, gis nga ni mu rëddoo nii, defal la ko benn rëdd bu tàmbalee fële weng ñëw nii, beneen wengat, beneen defar ne ca kaw jëm ca baaraamu sànq lañ ba. Bokkuñu ay rëdd ak ay train train rëdd. Dogante ñi nag ci gis-gis mën ngaa gis loxo yépp bokk, waaye bokkuñu ci biir rëdd nii. Ndax kanta ki nàmp jox la rek day suyee lépp, mi ngi bokk ci li nga xam ni moo di wàccaayu suñu borom ak defaruk suñu borom ca na muy waajale doomu aadama bi ca biiru waajuram bu jigéen. Soo ko defee yooyu day am lool importance, nit ñi xam ko, tey nit ñi daal di koy mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax boo tàllee loxo nit ki mën ngaa xam ay mbiri boppam, waaye la ca gën a néew rek mën ngaa xam kii kan moo nàmp jox ko, góor a nàmp jox ko wala jigéen moo nàmp jox ko. Yooyu itam day am, te ba tey dafa am importance ci nit ki. Su boobaa nit ki boo ko tàllalee loxoom di nga xam rawxaanam dëgg dëgg, rawxaanam lu mu doon. Bi ci ëpp doole day taxaw 1111, day taxaw 1111. Yooyu nag mën na maa citer ay tur yoo xam ne fii nii daanaka ñoom foofu lañ féete, ca bu ponkal ba la ñu nekk, waaye lépp day delluwaat ci turu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, waaye lépp day delluwaat. Yoo ci xool rek, boo demee ci 90 tur Yàlla sunu borom yi, da nga ko cay fekk benn bu ko jàpp. Kon nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala li mu wax ni maa jël doomu aadama mu wutuma ci kaw suuf, maanaam daraam daraam asaru daraam neenut moom suñu borom subhaanahu wa taala. Guróoru mberengaan bi mu bind sax bind ko ci ay caaxaan, am na lu tax mu bind ko ci kaw, nga xam la tax mu bind ko. Kon yooyu mbokk yi daa mat a seetantal ci doomu aadama bi, waaye daa mat a ba xel. Léeg-léeg nit taxaw di am naa nangam kee mënu koo xam, déedéet, na ni man mënumaa xam nangam, man mënumaa xam nangam. Gis nga, dinaa leen baaxe benn affaire boo xam ne waaye dafa laaj tarbiya. Gis nga, ab seetkat dëgg laa war a maanu, ñu baal ma ci kàddu gi, ab sëriñ warul rataxle, ñu baal ma ci kàddu gi lay wax de, warul rataxle. Ab sëriñ tamit warul ñëwit ku ñëw toog ci moom mu ne ko diw sànq la fi jógee, diw bu toona man nangam, bu toona man nangam, bu toona moom, déedéet. Est-ce que ba muy ñëw ci yow di ko def ndax bëggoon na koñ ba mu dëkk xam ni moom daan na ñëw ci yow am déet? Benn point. Kon sëriñ warul rataxle, daa war moom làmmiñam, daa war a téye làmmiñam.
Su ko defee loolu yi moo koy suturaal ba lépp loo xam ne mën na koo xam ci nit, mu ànd ak cell ak noppi, woo ko, jël ko hors antenne, lu ko diw kat su ma seen nga def nangam ak nangam ak nangam. Gis nga ni ngay connecté Bluetooth ci sa téléphone, ba boo ko bàyyee même pas 200 mètres mën a uyu téléphone ci Bluetooth bi boo okkee jàpp. Nit ki noonu la war a connecté ak waa dëkkandoom, ba lépp loo xam ni xew-xewu jafe-jafe la bu fay am, sëñ borom mën la ko baaxee. Fekk na da ngay am connexion, relation ak benn rapport boo xam ne sa digg ak sa borom, ba ñaaree lépp lu xew mu ne ah, sama jaam bii dëkk béréb sàngamkat, lii nga xam ne mooy bëgg a wàcc comme dogal ci doomu aadama yi, war naa ko mën a yëgal. Bu ko defee moom ci yërmandeem ma ne ko sarax sàngam ak sàngam mën na ko daal di effacer. Fii may wax ak yow nii, am na ci ñooñ tey def nañu giraawaali goo xam ne jàpp nañu ci àddina ñoom ak Yàlla suñu borom rek ko xam. Te pourtant ay doomu aadama yoo xam ne bokkut ak ñoom kër, bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, lu dul xamante jàmmal sant rek lañ seq, xam nañ jafe-jafe boobu ñu def ak giraawaali googu ñu def, te àdduna jëru ko. Déedéet, day am. Su boobaa nag yow mën nga gàtt xel ni sa digg ak sa borom ci la, waaye am na doomu aadama yu ko suñ borom xamal, barke Seexul Xadim. Te bu ñu toogoon wax la ko, da ngay jàpp ni kii dañ koy kobas mbaa dañ koy tooñ, waaye fekkul ni yooyu sax nekku ci moom, suñ borom moo ko séddee. Kon nit ki lépp lu muy nëbbu, bu mu ko nëbbu nit ñi, naka nëbbu Yàlla suñu borom. Nit ki lépp lu muy def naka xool ci diggam ak borom, waaye bu mu xool diggam ak nit ñi, déedéet, nit ñi moom ay nit kese lañu. Waaye looy nëbbu Yàlla wala ngay nëbbu nit ñi, sëñ borom xam ko, xamal ko doomu aadama comme yow, loolu dafay bari, dafa am. Am na ci ñooñ ndeysaan léeg-léeg suñ la rombee sa yaram day daw. Xam nga la moo tax sa yaram di daw? Moo di dalay leer ni kii même pas une semaine wala même pas 40 jours mu dugg ci jafe-jafe boo xam ne du comprendre. Te wallaahi soo ko woon wax ko mu jàpp ni ab cër ngay wut wala sañ-sañ wala da ngaa bëgg ñu fonk la, déedéet. Yow da ngay mujj am jafe-jafe sax yow di fréquenté ci mbedd yi taxawaalu, ndax yu mel noonu bu la arrivé te doo ko mën a wax, day am lu métit bu muy def sa xol. Ñi xam li may wax xam nañ li may wax lu mu doon, day am métit bu muy def ci sa xol. Da ngay gis kii ñeewante ko, xam ni kii mën naa am gàllankoor bu ko bett te doo ko mën a jàkkaarloog moom di ko wax, ndax day jàpp ni yow sañ-sañ nga bëgg ci moom, te fekk or ko demeewul noonu. Kon nañu laay biirante. Olof it lépp lu mu leeg dëgg la, bu dee lépp naan dëkkandoo jàmm ca gën, ndax bis du ñàkk yu mel noonu ñaare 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 da ciy am. Kon yooyu yu mat a baxel la, waaye tamit yu mat a sédd la. Kon 88 ngay def 628 19 05, ñu ngeen ànd ak yéen Carrefour nekk fii ci Mbàkke, Baol Média FM 96.1.
Fun jubli dee si leen falan, aduna yaa gannaaw leen, sëriñ bi jeesul xarnu bi, ñu tukki woon far nañu len. Fun jubli dee si leen falan, aduna yaa gannaaw leen, sëriñ bi jeesul xarnu bi. Naar yaa ngi yalwaan ak xeer, cheikh bun xamoon dellu fajar, kenn teletul loo joxi naar, sëriñ bi jeesul xarnu bi. Wuy Mbàkke, yuuxu nan ba dee wallu nu, boo yeexeenu dee, melel ne kuy ramu ku dee, yaanu tinul waa xarnu bi. Wuy Mbàkke, yuuxu nan ba dee wallu nu, wuy Mbàkke, yuuxu nan ba dee, yuuxu nan ba dee wallu nu, boo yeexeenu dee, boo yeexeenu dee, melel ne kuy ramu ku dee.
Acca daaji nay am solo benn baata ngi nii, képp koo xam ne tamit ndeysaan bëgg nga am xaalis wala bu bëggee xaalis bi bu ñëwee toog sa loxo balaa génn leneen fekk ko ca, ni muy doxee ci loolu lay doxee ci nopp, muy yow ma laa tamliku nafsan li nafsi say an yow ma isin war am lu yow ma isin lillaahi. Gis nga aaya boobu noonu, buñ la joxee xaalis tey nga bëgg koo def sa kalpe wala sa dencukaay xaalis, nga bëgg balaa génn leneen fekk ko fa, su boobaa da nga naan yow ma laa gi da nga koy dindi, yow ma tamliku nafsi li nafsi say an war am lu yow ma isin lillaahi, laa gi nga dindi au lieu que nga ne yow ma yaa yow ma laa tamliku, déedéet, da nga naan yow ma tamliku, nga dindi laa gi, daal di continuer incha allah, nga wax ko ñetti yoon defli ko ci, daal di koy denc ci kàttanu Yàlla balaa xaalis ba génn ca pochette ba, wala bala ngaa ndawte la ci xaalis ba. Yéen ñi nga xam ne ay jigéen ñi nattu ngeen ndox natt yi, sëñ borom dana la wërsëgalee leneen balaa boobaa génn leneen dana dugg si incha allahu rabbi. Su ko defee ñu bokk xel baax, ndax yooyu day am importance trop ci nit ki. 88 nga def 628 19 05. Ki tawat bu tàbbisee incha allah daañu ko baaxee lu ko jàppandalal tawatam googule. Waaye ki nga xam ne tamit saa borom dafa dogal ci mbaaxam ak kàttanam Suñu borom teg ko jafe-jafe bu dugg see mën koo wax, incha Allah danañu ko baaxee, incha Allah jafe-jafe boobu la koy saafara ci 88 628 19 05.
Ak aqi seen baay ñoom ak aqi Seex ya Bambam, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Carrefour Mbacké nekk fii ci Baol Média, ay yokkute nen la.
Mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub, balu ñu bay bay dunu góob. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Mbàkke dangay boroomi mbóot te sak njaboot tawat di loot. Ñu def maab interprète may làpptoo ba xarnu bi. Uma maqaamaam di la woo, waaye murid yi ñooma woo ne tawatal te bunu woo saw lamiñay wow xarnu bi. Tey jii ma wax xani tareet ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ni reet ci sama xol ci xarnu bi. Te bul ma tànqam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan. Murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy. Ku ni yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi. Gisuñu yaay te noo ngi raam.
Acca, gisuñu yaay te ñoo ngi raam, sëriñ bi naatal xarnu bi. Ma ñëw ci tuuti ci njariñul këriñ. Këriñ mel ni mi nga xam ni gars yi bu ñu jàpp ni këriñ bàjja ba moom tàngal kafeek tàngal sexaw ak yooyu la man, déedéet. Naa leen ci jox tuuti, jukkil leen ko ngir ñu mën ko jëfandikoo. Xam naa nag du bari ndax tamit bëgg gars yi jàpp ko, ndax boo waxee lu baree baree bari te ñu koy wax jàppuñ ko pour jëfe ko, du am avantage. Dama lay wax ni la bu fekkente ni da ngay togg añ ba ca digg ba nga am soxla solo dab, su wàkk nga war a génn dem ci bitig ba, ngay bañ seytaane uutu la ci sax togg rab. Xam nga léeg-léeg nit ndeysaan togg ba toll ci ay yu mel noonu, bàyyi noonu cin li dem dikk, nga xam ni bu toggee ba pare ceeb ba day am jafe-jafe. Jafe-jafe ba mu jubloo wax mooy nit mën na caa lekk, sëñ borom dogal ko ca moom tawat goo xam ñu jàpp ni xëy na leneen la wala ci ki ko togg la. Déedéet, rab mën na faa jaar def fa loo xam ne bëggu ko, bëggu ci, bokku ci. Su boobaa da ngay wut benn donji këriñ nga teg ko ci wet gi. Bu fekkee saakub ceeb la sax nag, su la neexee utal donji këriñ nga dugal ko ci biir ceeb bi. Gis nga bu àndee ak dogalu borom bi, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla su borom, kooku rab du la ko yàqal. Même buñ la joxee saafara sax nga jëm ak moom fu sori, su la neexee utal benn donji këriñ nga boole ko ak moom yóbbaale. Ci kàttanu Yàlla su borom, saafara soosu kenn mënu ko yàq. Borom bëti guddi guddi yu mën a doon mënta yàq boobu saafara. Waaye boo jëlee këriñ beet maanaam def ko noonu, suñ borom mën na laa suturaal, togg ko rab du ko yàq ci kàttanu Yàlla su borom ak mbaaxam. Su fekkee da nga bëgg a défendre maanaam lu mel ni rab ak borom bëti guddi yi ngay bañ mu dugg sa kër, da ngay wut dàllu càmmoñ boo for baax na nag, moo xam palaxit la wala crochet lu mu mën doon, ne dàllu càmmoñ rek moom. Soo ñëwee da ngay gas buntu kër bi, waaye nag da ngay dugg ci kër gi tuuti, yaa ngi dégg. Su ko defee nga këpp dàll càmmoñ bi, këpp, waxuma teg mu daal, da nga koy këpp comme ni booy yi daan def njuufeenu ndaw yi, buñ masaan teg ataaya wala ñuy lekk dara bañ kenn ñëw, ñu jël dàll càmmoñ këpp ko, naan këpp sa dàllu càmmoñ, këpp sa dàllu càmmoñ balaa kenn na ñëw ci jotaay bi. Buñ masaana kii noonu noonu, masaana roose ci kaña ba jàpp ko yu mel noonu, ni booy yi daan def noonu. Léegi su boobaa da nga jël dàll càmmoñ bi nga këpp ko, gas kër gi këpp ko ci buntu kër bi, ut guro bu xonq bu weex baax na, nga wut laaj ak këriñ nga boole ko takk ko ci mbuus, nga teg ko ci kaw dàll bi, gas ko suul ko. Kër googu bu la neexee yow sa wàllu bopp yow bul wutati gàllaaju kër côté seytaane, jërëtu ko, du fa tàbbi mukk ci àddina ak lu mu garaaw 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 garaaw, kër ga moom du fa tegu tànkam moom, incha allahu rabbi. Kon loolu mbokk yu am solo la, tey it yaakaar naa ne yomb naa am fi mu toll tamit fi jamono toll nii, jërut financière bu cher. Boo demee ci seen am dàllu càmmoñ, boo amee 100 da nga ci mën a am laaj ak li nga xam ni moo di guro ak këriñ. Yaakaar naa kon loolu yomb na Yàlla suñu borom. Acca kon 88 nga def 628 19 05, seen émission tànn sa njëriñ ci Carrefour nekk fii ci Baol Média FM 96 1 Mbàkke tabla caabi.
Saggiku na ñoo seeni gaay, daggiku na ñoo seeni ngëm, rékkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi. At moo ni ndax mu tane daaw, muy gën a far dellu gannaaw, barab yi waay sax di naaw.
Ay Mbàkke jeesul xarnu bi, ay Mbàkke jeesul xarnu bi, wuy nu ni wuy noo ko torox, wuy nu ni wuy noo ko torox, yelwaana moo ku la sarax, garab bu daanoo xob ya lax, Bambaay ndanjaama xarnu bi.
Ay ca daa ji nay am solo 88 628 19 05. Mbokk mi, yow mi nga xam ne da ngay tiit guddi ci sa kaw lal, jekk-jekk rek tiit daal di jóg toog, wala nga am doom joo xam ne bu tëddee ci lal ba mu yàgg mu tiit yuuxu, jëlal lii, lu am importance la ci képp koo xam ni da nga amee tout tànk boo xam ne day tiit guddi léeg-léeg, wala yow mi sax waajuram ngay tiit. Da ngay wut ñetti xobi paftan nga dëppale ko, nga teg ko fi ngay tëdd, maanaam c'est-à-dire mooy fi ngay ngeeganoo, fi bopp bi féete. Incha allahu rabbi, bu àndeek dogalub sunu borom subhanahu wa taala, tiit googu moom day daal di dakk. Bu fekkee tamit da ngay ragal ne seytaane dafa nekk ci néeg bi, seytaane dafa nekk ci néeg, utal ñeenti xobi paftan nga teg ci bopp lal bi, benn bu nekk bu la neexee yëkkati matelas bi teg ca koñ ba, teg ca koñ ba, muy ñeent nga dajee tëdd. Gis nga loolu noonu sang bi, wallaahi yàlla rek ma tim, seytaane moom noppi naa am ca néeg boobu yoon, seytaane noppi naa am ca néeg boobu yoon, dootu fa tàbbi moom incha allahu rabbi. Ba tey it benn na ngi nii, bu fekkente ne da nga amee rab boo xam ne ñaare saa boo tëddee lal bi yëg ni yow mii am nga loo yëg ci sa yaram, wala yëg nga ni néeg bi am na lu ci dugg loo xam ne bokku ci néeg ci maanaam ci néeg bi, dama la jox ñaari version yu bokkul, bu la neex defal, boo ci choisir rek bu la neexee mën ko def, ndax émission bi tànnal sa njariñ la, kon dañ leen baaxee ay njariñ. Da ngay wut limon, limon nag waxuma bu jaune bi, bu verte bi ngay wut, limon bu verte bi ngay wut, nga wut 9 puso, benn limon bu nekk nga jëm ca 9 puso, amul jam rocci nag, amul bismillahi rahmaani rahim, amul tabajada, amul lixlaas, amul falaxi, amul naasi. Kooku moom faal fa yàllaawu, loolu moom lu ñu jar bu jar booti la ko, lu ñu def defati la ko, te xam naa ku ko defit saa borom dana la sédd lanke sàkku seen borom dana la ko defal incha allah. Benn doomu limon bu ne da nga ca jam 9 puso, bàyyi noonu, nga jël beneen bi def noonu, nga jël lal bi nga teg ko ci suuf. Bu fekkee matelas kese la, boo ko tegee xam nga day bënn matelas bi te day yàqu, waaye fexeel ba mu nekk fi ngay tëdd yow, noo ko mën a systémé ba mu nekk fa systémé ne ko noonu. Bu fekkee lal la nag nga dugg ko ci ron tagga rek ci suuf noonu rek nga tëdd ci mu koy tiim. Wallaahi lancim mënoo wax a wax a wax a wax ba seytaane am ci yow yoon, fekk yaa ngi ciy tëdd, seytaane ak borom bëti guddi yi moom feen lay romb di jàll moom. Même bu la jàppoon ba sonal la sax yow rab, nga def ko suñ borom subhaanahu wa taala mën na laa suturaal, maanaam jàppandalal loolu ba maanaam du am benn jafe-jafe. Su demee nag ba li moo bay commencé wow, mën nga ko dindi sànni, jëndaati puso defaat noonu incha allah. Acca kon 88 628 19 05, bu ko defee rek ñoo ngi ci 8h28 ci minute fii ci Carrefour ne fii ci Mbàkke Bawol, table caabi xaali bi dërma dëkk bi sell ba ci Touba. Su ko defee tuuti ñu xaar auditeur wala auditrice ci 88 628 19 05.
Ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax, daa ceebu tey nga yañe laax, daa ceebu tey nga yañe laax, jaaxal na mbooleem xarnu bi. Léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mëriit, wala mu xàcc def përiit, ndaw njombe gaañi xarnu bi, ànd ak commerçant yi di jaay, ñii di wajaasiri baqaay, te xam ne yaa doon sunu baay, moo tee nga naatal xarnu bi, te xam ne yaa doon sunu baay, moo tee nga naatal xarnu bi. Ñi leen ngi xàcc defi chef, ñii defi dàkk ngir bañ a loof, ñii daw baraw dey nu xiif, moo tee nga naatal xarnu bi. Borom Tuuba, moo tee nga naatal xarnu bi, moo tee nga naatal xarnu bi. Yow la nu yaakaar abada, ngir yaa nu tàggaleeg biddaa, tuub nanu mbooleem la nu daa bakkaar ci xeji xarnu bi. Yërëm nu tey yaru nanu, dootu nu fo, xammi nanu, dootu nelaw, yewu nanu, yërëm nu naatal xarnu bi. Borom Tuuba, yërëm nu tey yaru nanu, dootu nu fo, xammi nanu, dootu nelaw, yewu nanu, yërëm nu naatal xarnu bi. Sunu joxoon lanu yoroon, dootu nu def lanu defoon.
Xanaa yëgoo ne yaru nanu, ku weddi laajal xarnu bi. Sonu joxoon lanu yoroon, dootunu def lanu defoon. Xanaa yëgoo ne yaru nanu, ku weddi laajal xarnu bi. Yërëm lu nan, toroxlu nan, jooy nanu ren, saraxtu nan, soppiku nanu, jébbulu nanu, sarax nu naatal xarnu bi. Ram Tuuba, sarax nu naatal xarnu bi. Yërëm lu nan, toroxlu nanu, jooy nanu ren, saraxtu nanu, soppiku nanu, jébbulu nanu, sarax nu naatal xarnu bi. Nun tuxu nan sun këri baay, gàddaay def la sunu baay. Tuuba di kër Bamba di waay, sëriñ bi geesul xarnu bi. Tuuba di kër Bamba di waay, sëriñ bi geesul xarnu bi. Murid yi saali nanu ren, ngir xam ne yaa leen amee woon, yaa leen joxoon lanu yoroon, yóbbu nga booti xarnu bi. Yaa leen joxoon lanu yoroon, yóbbu nga booti xarnu bi. Bawal bawal, jolof jolof, mboolem pëlëg naar ak wolof, kenn gisatul ko ami yëf. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana mi jaag, daami angaare ki juug, mi at mu am den mu jeeg. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Ku masaam yaari wata, soxla na ren ji ñaari moto, te mën taam njëgu moto. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Koo xam ne daana mi taax, tey mi ngi leen ngee jëm néeg bu baax, bu gënee féex bam na ca faax. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Bu gënee féex bam na ca faax. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Kër yaa ngi wéet ba ni wéyëng, lal yi ñoroon defi korong. Kër yaa ngi wéet ba ni wéyëng, lal yi ñoroon defi korong, e dooni wuur defi koyong. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Tubaab yi sax perte nañu, ñi leen gëmoon it perdi nañu, yahuud yi sax fayit nañu, moo tee nga naatal xarnu bi. Tubaab yi sax perte nañu, tubaab yi sax perte nañu, ñi leen gëmoon it perdi nañu, yahuud yi sax fayit nañu, moo tee nga naatal xarnu bi. Ñu tukki woon far nañu lang, fun jubli dee si leen falang, aduna yaa kanaa wëlëng. Sëriñ bi geesul xarnu bi. Ñu tukki woon far.
Ayca ayca, daal dinay am solo mandandoog auditeurs yi wala auditrices ka 96 1 fii ci Mbàkke Tabla Caabi, xale bi dëgmal dëkk bu sell ba ci Touba. Bu ko defee yéen ñi football jël leen, yéen ñi nga xam da ngeen di weq daaw topp ci football, képp ku ci bëgg am ndam, xaw ma équipe bu nawetaan yi fii laa koy waxee nag, waaye nag lu leer la nag. Te it xam naa ne ku ci bëgg a samp équipe mu jël championnat bi wala nawetaan yi, jël leen lii ma baaxee leen ko. Ku bëgg a gagné sa max, ayatul kursi yi wax naa ni la alxuraan lépp a ngi ci biir ci ko ko xam, waaye ayatul kursi tamit daa nekk ci aay yu garaaw yi ci biir alxuraanu karim. Su fekkente ni da nga am maxi boo xam ne dafa difficile nga bëgg koo gagné, maxi boo xam ne maxi soog la comme ni ko gars yi waxee, ngay taseeg benn équipe boo xam ni ay supporters dañoo mën a supporter lool, gars yi mën a fubal tarkal la. Du ma joxe nag côté maanaam takk bi ndax wóorut, waaye dinaa joxe la la cee may ndam su fekkee bëgg nga ko. Xanaa xamoo ni su fekkente ni da nga bëgg a gagné sa max équipe bu mu kum neex, bu la neexee iseen may naa la ko, bu la neexee iseen ko, bu la ko njëkkut a def laa wax nag te teel, su la ko njëkkut a def pour mu leer. Da ngay bind ayatul kursi góor jigéen ngunu ngànna bu joxu jalu, comme par exemple bu ñu maas sàdd ko tomb ko, bii dañ koy tomb rek sàdd ko, bii duñ ko maas duñ ko sàdd, yax bi kese lay doon. Nga bind ci ñett yu mel noonu jox góol bi mu takk ko, nga bindaat ci yeneen ñett yu mel noonu jox défenseur bi mu takk, 5 bi wala 4 bi, défenseur bi rek mu takk, wala axe central bi bu la neexee. Xam naa li may wax course yi ñu ngi may déglu, xam naa ni tànn sa njëriñ la di kenn ku ne am nga loo jër loo bëgg a jëriñoo di ñii football rek lañ gëm, kon loolu ci la bokk, lu tee ñu baaxee leen ko. Ah, nga bindaat ci ñett yooyu noonu nga jox ko défenseur bi, moo xam axe central bi wala axe bi wala latéral gauche wala latéral droite, yaa xam daal défenseur bi daal na ko takk daal.
Nga bind naa beneen nga jox attaquant bi ci kàttanu Yàlla su borom. Camp ya moom bal du ca dugg moom. Lu leer laay wax, man ñi nga ko wax Moustapha Bassirou. Camp yooyu noonu bal du ca tàbbi. Te attaquant bi nga takkal loolu nga xam ne moom nga takkal ayatu kursi boobu, su fekkee génnewoo ko ba max bi jeex, balaa max bi dina moo dina dugal. Xaw ma benn bi ne doon, xaw ma ñaari bi, waaye allah kulli xaalin max ba di nga ko gañe. Loolu moom leer ma na. Amul nag takkal attaquant mu génn nga tekki takkal keneen attaquant, déedéet, moom mooy continuer. Loolu la mu koy takk avant mu dugg ci terrain bi. Loolu moom képp koo xam ne def nga ko bu àndee ak dogalu borom bi, max boobu moom di nga ko gañe incha allah rabbi. Max boobu moom beneen max la ñuy wax, waaye incha allah di nga am victoire bu Yàlla ne waaw incha allah rabbi. Bu njëkk la def nag ni yow pour mu leer, ndax équipe yi fi ne gars yi, équipe bu nekk am nga sëriñ bu la dugal ci ruq bi di la kiyal gars yi. Waaw, ma nga kon loolu dama leen koy baaxee yéen ñi nga xam ni ay footballeur ngeen. Li gars yi naan ni ñu koy waxee sax taqe porte bii maanaam max boo xam ne moom lu max seere seere nga dugal. Ah, dinaa ci ñëw baaxee ko ñi nga xam ni ñoom ay footballeur lañu, football rek lañ gëm. Ci kàttanu Yàlla max lu mu tar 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 yow moom di nga marqué moom. Waaw, loolu gars yi naan sa marqué lañ koy waxa, moom foo jaar moom lakk caaxi moom. Xaw ma da ngay dugal ñu ni orso, xaw ma da ngay dugal arbitre dem VAR validé, waaye daal incha allah da nga dugal moom. Dugal moom di nga ko moo di nga ko def moom. Ayca kon 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05 moo di bu mu jokkoo gi.
Jooy perantal la ni jooy, boo ñu fa bul leenu ne wooy, ku ni yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi ci sunu yaay te nu ngiraam. Ku ñàkk yaay day nàmp maam, buural te boot nu ngal la daam, roggi nu mboolem xarnu bi. Babal sa doom yi yépp boot, ñoomit ñu boot seenu njaboot. Ku mënta boot nga jox ko mboot, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Tafa murid yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal, foo tollu dolli sunalaal, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Ndax Yàlla am di Musa tabax jumaa yi Musa bam tol ne marwata ak safa, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Mbooleem murid yépp ngi jooy, ngir lu ñu bay mu dal di gooy, ba seene diyaa ngi booy, sarax nu naatal xarnu bi. Jamono jaa ngi xiifi xiif, luñ togg bar bi ni ko fuuf. Cheikh Bamba neel ngën ji mindeef, mu dellu naatal xarnu bi. Xiif tax na ñenn mag ñi yooy, xiif tax na gor su ndaw di jooy, xiif tax na yenn tooli booy. Sëriñ bi geesul xarnu bi, tax na ña daa joxe ngi laaj.
Ay ca daal di nay am solo, ma jël auditeur bi daal di ñëw ci benn incha allah. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax.
Maa lay delloo ziar bu baax ci lay bëggee.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah tarkalla.
Barikàlla.
Arikàlla mim de laay bisimilah.
Mën na am sa numéro?
Waaw, numéro bi ma xool waay. Xam naa nag jëlal numéro bi nga woote ci, boo ci wootee danañu la jox sama numéro incha allah, ndax xam naa bu mën a jëlee fii day xaw a am ay benk ñenk, dégg nga?
Waaw.
Acca jëlal 78 ngay def.
78.
Waaw, 78 ngay def.
Waaw, 78 waaw.
À 9 à 109 109. Waaw, 109 waaw.
9 ak 0 ak 9.
Non, dama juum, da ngay def 1 def 0 def 9 109.
Waaw, 109 waaw.
Waaw, 50 00 numéro boobu boo ca wootee rek am na koy jot, dina la jox sama numéro incha allah.
50 00.
Waaw, 50 00 waaw.
Waaw, ma ne ko moo laaj tur bi.
Man de ndongali Moustapha Bassirou laa tudd. Wala borom numéro bi ngay wax?
Yow waaw, waaw, borom numéro bi waaw.
Non, borom numéro bi moom.
Wala ma ne ko jox ma numéro, wala ma ne ko jox ma numéro Cheikh Moustapha Bassirou rek.
Waaw, moom boo ne ko jox ma numéro Moustapha Bassirou dana la ko jox.
Waaw.
Incha allah bu neexee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala.
Baax na, xam nga damaa war a génn te nekk te fa may nekk day sori.
Aha.
Fa may nekk moom maa ngi ba Fuuta Tooro te foofu du ma mën a am seen rajo bi.
Waaw, Fuuta xanaa YouTube bi wala Facebook bi da nga ko mën a am incha allah.
Facebook bi.
Waaw, wala YouTube kay, moom kay da nga jàkkaarloog gaañi en direct rek.
Waaw, su fekkee àgg naa su ma la woo.
Fuuta Tooro nga bëgg a ñibbi?
Ah.
Ma ne Fuuta ngay ñibbi.
Waaw.
Acca, yàlla baax na, boo coupé dinaa baaxee gars yi secret kuy voyage yi bëgg am xaalis.
Incha allah.
Incha allah, bu ko defee ñi nga xam ne ay kii la ñëpp nañ ko jël, ñi war a ñibbiwaat ñëpp nañ ko jël.
Waaw, incha allah.
Incha allah rek, bu neexee yàlla suñu borom.
Waaw, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf, moom borom Fuuta Tooro moomu. Ayca kon 88 628 19 05, mbokk yi, lu baax du baax ba jàll baax. Ayca, ma daal di lay jox, daal di jël. Su fekkente ni da nga bëgg a tukki dem ci benn réew boo xam da nga bëgg am xaalis, da ngay wut ginaar gu góor, seq gu góor guy sab njël gu baax, nga bind faatixatul kitaab ñett baax na, juróom-ñaar baax na, nga bind ko. Soo paree nga toggee ko ginaar gi. Ginaar gi nag laaj lay am xorom, waaw, ak soble. Su ko defee ginaar gi da nga koy jàpp, ñu toggal la ko togg gu baax, supp ginaar bu baax a baax a baax a baax. Xam naa da nga ko am biir fees, waaye da nga ko am xéwal. Léegi soo ci reeree ba suur, bu desee da nga koy bàyyi, boo xëyee fajar nga ndékkee ko, takk jóg. Waaye diiran bi ngay àgg fa nga jëm nag, doo fi lekk, doo ci naan moom. Boo jëmee Mali moom tey nga dee. Diiran bi nga àgg fa nga jëm, doo lekk, doo naan, doo jënd lekk ci yoon, doo jënd naan ci yoon bi. Da ngay tibleesu yow, da ngay fay woor fa yàllaaw continuer. Waaye gis nga loolu mbokk yi, képp koo xam ne def nga ko, dëkk boo àgg ci kattanu yàlla suñu borom, sëñ borom dana la tuur wërsëg ba nga xam ne tuur na la wërsëg. Wax naa ginaar, sekkarab ginaar moo garaaw. Xanaa xamoo ne ginaar du xëy wuti dara te amu ko. Ginaar lu jamono naqari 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 balaa tër si biiram fees. Moom ginaar mel ni moomu le. Am na ci benn yax bu ne ci ginaar nag, xam naa lekkat ginaar su ma ko expliqué danañ ko xam, mais yax bu garaaw a garaaw nga noonu ci ginaar. Xam naa bis dana ñëw mën di njariñul ginaar kese. Waaye waxuma nag ginaar buñ ko lekkee rek. Xanaa xamoo ne ginaar ay woyu tànkam sutlante nañ, baaraami tànk yi sutlante nañu. Ginaar boo xoolee genn ginaar sutlante nañ dunq ya, gis nga yenn ci dunq yi su ngand yooyu ñu gudd yooyu noonu ak baaraami ginaar yooyu noonu. Leneen nag ci même ginaar fi ne bu la neexee sax boo ko lekkee pare jëru ngay sànni dara, léppam njariñ la ci ku ko xam. Yeeli ginaar sax njariñ la sëñ bi. Xam naa alaaji mu jóg caat xam na li muy wax ndax moom lekkatu ginaar la. Su ko defee yooyu noonu daa mat di ba xel, incha allah rabbi. Ma ñëw ci ki nga xam ni waaw nee na benn bis ma indi leen njariñul naat. Naat moom yi ma ci jot ci njariñ moom yaakaar naa ni nit mënu ko def. Boo defee benn bi mu jàpp moom góoma nga dolli beneen ca boobu nga yem, ndax nga naan bii rek moo daj dëpp gi. Ma ñëwal leen ci ki nga xam ni daa dem ni ñaani jabar, am ñuy lànk di jéem a siisu, duñ la may jabar ak du sa xeet ak dugg na fi génn na fa léegi jaar na nii, dinaa leen ko baaxee, jël leen yéen góor ñi ñaani jabar, waa kër gay bañ, jël leen bii ma baaxee leen ko. Mënu ñoo mës a macet a macet ba duñ la wax indil góor ñu may la jabar, fu ñu mën a jaar dañ la may jabar. Acca sama réalisation, xaw ma réalisateur xaw ma lan, saa yi sàppel ma fii doogo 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 kii waaw. Acca mango.
Ju baax day tas këram xalam di jaar, daa ceebu tey nga yañe laax, daa ceebu tey nga yañe laax, jaaxal na mbooleem xarnu bi. Léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mëriit, wala mu xàcc def purit, ndaw njombe gaañi xarnu bi, ànd ak commerçant yi di jaay, ñii di wajaasiri baqaay, te xam ne yaa doon sunu baay, moo tee nga naatal xarnu bi, te xam ne yaa doon sunu baay, moo tee nga naatal xarnu bi. Ñi leen ngi xàcc defi chef, ñii defi dàkk ngir bañ a loof, ñii daw baraw dey nu xiif, moo tee nga naatal xarnu bi. Borom Tuuba, moo tee nga naatal xarnu bi, moo tee nga naatal xarnu bi. Yow la nu yaakaar abada, ngir yaa nu tàggaleeg biddaa, tuub nanu mbooleem lanu daa bakkaar ci xeji xarnu bi. Yërëm nu tey, yaru nanu, Dootu nu fo, xammi nanu, dootu nelaw, yewu nanu, yërëm nu naatal xarnu bi. Borom Tuuba, yërëm nu tey yaru nanu, dootu nu fo, xammi nanu, dootu nelaw, yewu nanu, yërëm nu naatal xarnu bi. Sonu joxoon lanu yoroon, dootu nu def lanu defoon, xanaa yëgoon yaru nanu, weddi laajal xarnu bi. Sonu joxoon lanu yoroon, dootu nu def lanu defoon, xanaa yëgoon yaru nanu, weddi laajal xarnu bi. Yërëm lu nan, toroxlu nan, jooy nanu ren, saraxtu nan, soppiku nanu, jébbulu nanu, sarax nu naatal xarnu bi. Borom Tuuba, sarax nu naatal xarnu bi. Yërëm lu nan, toroxlu nanu, jooy nanu ren, saraxtu nanu, soppiku nanu, jébbulu nanu, sarax nu naatal xarnu bi. Nun tuxu nan sun këri baay, gàddaay def la sunu baay. Tuuba di kër Bamba di waay, sëriñ bi geesul xarnu bi. Tuuba di kër Bamba di waay, sëriñ bi geesul xarnu bi. Murid yi saali nanu ren, ngir xam ne yaa leen amewoon, yaa leen joxoon lanu yoroon, yóbbu nga booti xarnu bi, yaa leen joxoon.
Acca, yaa ñu joxoon lañu yoroon, yóbbu nga mbooti xarnu bi. Acca, 88 628 19 05. Gars yi, déglu leen ma bu baax a baax. Yéen ñi ñaani soxna, gars yi di bañ naan duñ la may jabar ak dugg na fii ak jaar na fële, ah, di la dugal ci dimension yoo xam ne doo comprendre. Jëlal ma jox la bu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, bu yéemee yéeme sax. Ala kulli halin, ah, xanaa xale bu jigéen ba faatu fa yàllaaw mooy tee ñu may la ko de moom, waaye fekk moo ngi dund, ah, danañu la saawaay neexul ba neexul, waaye indi goro ñu may la ko. Xam naa ne su boobaa du ñàkk ñu sàndax la di la maanaam di takk sa biir, bu la waroon laaj 100 laaj la 1000, waaye su boobaa yow assumer sa responsabilité rek yow te mën a joxe. Nii lañ koy defee, ma expliqué ko explication bu clair. Defoo ko nag ngir gel pour kuy ñaani soxna ay mbokkam bañ laa la wax, te bañ nga teguñ ko ci dara lu dul ci nafsu, ci bakkan. Dama koy dencee sama doomi diw ndax moo la ëpp xaalis ak ay dama koy dencal yee yaa yooyu noonu taxu may wax, déedéet. Waaye nag bu fekkee bañ nga dafa am lu ko sabab te muy dëgg gu wér péng tegu ci diine ak lislaam, amul muskila. Waaye bu dee bañ yi nga xaw moo xew léegi nii di xeebat ak a xeebantal yooyu noonu, yooyu moom du bañi dara, yooyu moom sëñ bi du bañi tus. Waaw, jëlal lii ma wax la, yéen waajur yi may leen seen doom yi. Waaw, su ko defee da ngay bind ayatu kursi yi, ngay bind ñetti ayatul kursi yi ngay bind bu góor jigéen ngunu ngaan, nga ubbi mbooleem miim yu ca nekk. Soo ubbee miim yi nekk ci ayatul kursi yi, nga dugal ca turu kiy sàkku ak ki ñuy sàkku. C'est-à-dire moo di li ma bëgg a leerale mooy man mii tey su ma bëggoon ñaani war xafaal jabar Yaasin Mangaan, Yaasin ma ca nos ga bañ, Yaasin Sekk, maa ngi tuub, mu lànk, damay dugal sama tur ca kaw miim nga dugal turu war xafaal ci suuf gi, maa koy féete kaw, man maa koy nopp. Yaa ngi dégg? Ma dugal ko ci ñetti ayatu kursi, mbooleem miim gu ma ubbi noonu, daal di bindaat beneen ayatu kursi, defar ko noonu, ubbiwaat miim yi, dugalaat ca sama tur ak turu ñaawe war xafaal, ubbaat miim yi, di bindaat beneen ñetteelu ayatu kursi yi, ubbiwaat miim yi, dugal ci sama tur ak turu ajaa ñaawe war xafaal, tëj miim yi. Xam nga neuf ayatu kursi nga am. Nga bind benn faatixatul kitaab, ubbi mbooleem miim yi ci nekk, boo agsee ba ci wala daali na gi, nga ubbi daat gi. Soo bee daat nga dugal ci ximaarun, nga bind ci biir daat gi ximaarun. Ximaarun googu nag da ngay ubbi miimu ximaarun nga ngay ubbi. Léegi faatixa gi, miimi faatixa gi da nga ci dugalaat talub ak matlu bi nga ci dugal, comme man ak ñaawe, ma dugal sama tur ci kaw, def turu ñaawe ci suuf, daal di tëj miimu faatixa googu noonu. Yaa ngi comprendre bu baax a baax a baax. Léegi su ma bindee faatixa bi ba ci wala daal di nga damay ubbi daat gi, bind ci biir daat ga ximaarun. Xam nga ximaarun moom mooy tekki mbaam ci àdduna. Di ngeen comprendre, déglu leen bu baax. Su ko defee ximaarun googu noonu ngay ubbi miimu ximaarun gi, bu fekkee yaay bañ, dugalal yaay ci biir turu yaay, nga adal seen tur. Xam nga ximaarun gi boo bëggee dugal tur day metti, waaye adal tur yi. Su baay bañee, adal turu baay. Su yaay bañee, adal turu yaay. Bu ndijaay bañee, adal turu ndijaay. Bàjjan noonu, tànta ak umpaañ, koo jàpp ni mën naa tee sëy bi am rek, adal turam mu dugal ci biir ximaarun googu noonu. Yaa may dégg? Nga tëj ba mu jekk, nga wut doomu koko, na koko bi mag nag.
Xam nga kooko am na ñetti turu koko, xaw ma seetlu ngeen comme déet, waaye kooko lu garaaw a ngi noonu. Kooko am na ñetti bën bën. Su ko defee nga wut koko bu mag, ndax xam nga fooy bi mën naa rëy, ndax comme neuf ayatu kursi la, fooy bi mën naa ngande ak benn faatixatu kitaab. Xam nga kon day am day rëy noonu. Koko bi da nga koy bënn waaye doo tuur ndox mi. Nga jël téere bi nga sañ ko ci biir trou bi nga bënn ba mu jàll ci biir, nga fatt ko ba mu jekk. Soo paree nga wut morso néew, morso néew perkal, morso néew. Bu dee morso bu ñu sàngee néew ba mu des sax moo gën a gaawati, moo gën a tawfeex. Nga lax ko ci koko ba mu jekk, nga gas ko, nga suul ko benn point. Nga bindaat neuf ayatu kursi comme dab na nga ko defee woon, na nga ko liggéeyoon, nga defee ko noonu. Yaa ngi dégg? Nga bindaat faatixatul kitaab, ubbiwaat miim ya comme na nga ubbi woon miimu ayatu kursi, dugal ca talub ak matlub Moustapha Basiru ak Adja ñaawe ci kaw, Moustapha ci kaw, ñaawe ci suuf, nga ubbaat ko. Soo ñëwaatee ba ci wala daal di ne nga ubbiwaat daat gi, bind ca ximaarun, adadaat turu ña nga adadoon, ña doon bañ ci sëy ba, nga dugal leen ci daat googu noonu ci miimu ximaarun gi, ub ko. Yaa ngi may dégg? Daal di koy jàmm saafara, sangoo ko 3 fan, sangoo ko 3 jours. Soo ko sangoo 3 fan ba noppi, soo paree da ngay adat ximaarun, ngay adat ximaarun, ngay adat li mu ximaarun, ngay adat di ko wirde wala daal di ne kese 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 kese, suba ak ngoon, diirub 3 fan wala 7 fan. Nga demaat ñi leen may leen ma soxna, nga xool yée doo dégg kun la demal de mukk, duñ la may jabar, doo ko fa déggaat de. Dañ naan la kay kaay xool, neexul ba neexul, waaye nan la may jabar, ndax daa mel ni bëgg nga ko commencé wàcc. Xanaa buñ la takkul ci côté financier, naan la nangam ngay joxeek may gu njëkk geeg yaak nii yeeg warigal nii moom garaawut, mais boobaa na nga ko assumé yow, na fekk nga jekk rek yow fa yàllaaw yow, ndax àdduna mooy doxee noonu. Loolu moom amul baay bu dëgër bopp dëgër bopp ba mucc ca, amul yaay buy dencal doomam keneen ak keneen ba mucc ca, amul bàjjan bu naan sama doom ji sama ndijaay diw laa ko may ak sama doomu nangam. Déedéet, may leen seen gone yi te yàlla tax te ngeen ba caaxaan yi. Bañ ci farata baax na, waaye bañ ci yoo xam ne nafsu kese la takki baaxut. Aca kon ma ngoog, bu ko defee yow miy ñaani soxna, waa kër gay lappi-lappi lànk ka defe affaire nan la fii la ginaar jaar ak kañe yi, te nga bañ lu ñaa am ci defal loolu, danañu la may soxna incha allah, incha allah, incha allahu rabbi, bu neexee yàlla suñu borom. Loolu moom obligatoire la, nit mënu ko dëgërale bopp. Loolu man Moustapha Bassirou moom damaa xam la ca nekk. Ku mu neex nag nga isin, ku mu neex jarbul, te boo jarboo bu doxee waal ma fii ni ma Moustapha la nga ma waxoon nangam ak nangam. Loolu moom amul muskila moom. Fii ngay ñëw bëgg bëgg soxna di ko ñaani, gars yi lànk di siisu di wër-wër loo yow ci dëkk bi, daa mën a nekk. Boobu da ngaa dellu ci alxuraanu karim rek, soo ca delloo suñ borom fajal la say aajo ci barke Seexul Xadim. Ma joxewaat beneen boo xam ni maanaam day dox ci cangaay ubbiku ak raxas yaram. Cangaay bu garaaw laay joxe nag, waaye 23 heures nga koy sangoo wala minuit, amul benn heure boo ko sangoo bu du boobu. Da ngay wut ñetti doomi koko ngay wut ak neuf fooy niix ma, garabu niix ma yi, xob yi, waxuma xob yu ndaw yi de, car yi, waxuma car yu mag yeet, maanaam garab am na car, amaat beneen car bu ndaw, xob bi doog a ñëw jàpp ci car bi. Nga wut ci neuf fooy nga def ci ndox mi, ut neuf doomi limon def ko ci, compos xorom sànni ca biir. Yaa ngi dégg? Su ko defee nga xooj ko ci ndox mi mu fanaan, nga di sangu pendant une semaine, chaque 23 heures, 23 heures, 23 heures nga koy sangoo. Soo paree nga xam ne sangoo nga dara. Sëñ bi du alxuraan, du tus, xam-xam bu ñuul kukk la. Koko bi nag doo ko toj. Soo paree koko ji, bu la neexee lekkal, bu la neexee sarxel, maanaam di nga ubbiku ba xam ne ubbiku nga, te sa yaram dina set wicc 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 wicc. Aca ku mu neex jarbul. 88 628 19 05 la des ci waxtu ma yëkkati ko sax bëreetut, ndax maa ngi ci 53 ci minute, incha allah rabbi. Aca 88 ngay def 628 19 05.
Tax na xol yi tiit, bakkaar bi tax na cër yi tuut, ñàkk gi tax na kër yi weet, sëriñ bi jeesul xarnu bi, sa dem gi tax na ñépp jooy, nawet yi sax dootunu tooy, léeg-léeg mu war ba tool yi gooy.
Ay ca daaji ne am solo, ma jël kii te ñëw. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi sant naa la.
Maa ngi sant sëñ Tuuba bu baax, alhamdulilah. Jàmm rek naam.
Man daal kii maa bëggoon a xam sama tabixa, sama tabixa.
Aca baaxee ma tur bi.
Ah.
Ma ne jox ma sa tur.
Fallou Diom.
Fadilu. Waaw, Fadilu moom soxal la, soxal mais.
Ah.
Ma ni Fadilu biddiw bi soxal la, soxal.
Ci.
Ma ni biddiwu Cheikh Mouhamadul Fadal. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, dama ni biddiwu Cheikh Mouhamadul Fadal, ma ni soxal la, soxal.
Maanaam suxal, suxal mooy biddiwu Cheikh Mamadou Fadal, turu biddiw bi moo tudd noonu.
Waaw, waaw.
Moom mooy suxal, moom mooy turu biddiw bi. Tey jii la ayale, tey jii la ayale.
Waaw.
Léegi bu fekkente ni mënu na ci yow it, moom it samedi la, moom xawa yu la, ngelaw la, ngelaw.
Ngelaw.
Waaw. Waaw, non, safula, trois bi la, trois bi.
Si.
Maanaam trois bi la, suuf la, suuf. Acca, Cheikh Modou Fadal rëcc na. Bu ko defee buñ duggee ñoom, maanaam buñ déglontee rek ma leeral leen. Bu ko defee nga xam ne di nga mën a déglu te sa kër du jeex te sa li ngay laajte dana leer. Ah, Mouhamadul wala Fadilu moom, trois bi la, soxratu mooy biddiw bi, lim ba tur bi 200 la, limu turam 200 la. 400 la bokk, limu tur Cheikh Modou Fadal boo ko addadee 200 la. Kon bu ko defee moo nekk noonu, soxal la, trois bi mooy tabixa bi, suuf. Asalaamaaleykum sang bi.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay siyaar sang bi, ku baax. Naka coono yi? Maa ngi sant bu baax. Ku baax kooku? Ah?
Abdullah, Abdullah.
Abdul Ahad, yëkkatil kàddu gi tuuti sang bi, wala nga takk écouteur?
Abdoulahi, waaw, moom la, moom la, mbaa jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Abdoulahi, waaw.
Alhamdulilah.
Maarikàlla, alhamdulilah.
Man daal dama amoon na ni ko sama yaram moom dama ngelaw daal luy dox ci tànk bi noonu wuti ndig li daal.
Maanaam tànk yi moom lu ci dox.
Waaw, sidit di jàggat sidit yenn saa ñu mel.
Mu ne moom dafa am luy dox ci tànk yi. Te it su ma juum leewul daa mel ni dani day yéeg. Loolu moom seytaane la, ngelawal seytaane kese la. Ndax su fekkente nit ki dafa joggi liggéey bu mu moomut, wala ñu liggéey ko tibb tànkam, ci tànk bi lay yem, du romb sax dojor bi, du romb sax dojor bi wala oom yi du ko romb, déedéet, du ko dépassé, du àgg ca mooco ba. Te li ci ëpp doole buy am ñaare tànk ba mooy neewi rek, tànk ba moom mooy métti, ndëggul tànk li jàpp tànk yi donc mooy métti, waaye du àgg sax dojor bi, fa la yem. Kon yooyu xeeti njuufeen ndaw yi la ak seeneen yeeg ngomeen yeeg fayeen yeeg ñooñu ñooy def yooyu noonu. Waaye ñoom war nañoo ba yooyu ñoom it nag, dafa yem ci ceeb beeg maafe bii nii, dafa caaxaan yi. Léegi su ko defee sang bi, dama lay wax ni la utal neefere mbaam ngonk, mbaam ngonk ngay wut neefereem, nga wut sungufu xay wala sungufu fuuf, nga boole ko ak moom nga suuroo ko. Booy suuru nag bu la neexee taxawal sëxët fourne bi, taxawal sëxët fourne bi, mu dooree ci tànk yi jëm kaw ci kattanu Yàlla suñu borom ak mbaaxam. Soo ko defee teg la ko 3 fan, di nga ma woowaat fii ni ma Moustapha Bassirou maa ngi yëg ak tan ci loolu yi nga xam ni moom laa defoon, incha allah. Loolu moom leer na. Kon bu ko defee xam naa ni ki ma joxe numéro am tey mu dee de. Waaye waaye maa ko yërëm. Xam naa ni tey moom di nga dégg alu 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 ba alu maanaam mujj laa yow moom sàppi moom, loolu moom xam naa ko moom. Tey jii wallaay di nga xam ni doom nit ñee bari kër gi te mën a woote. Waaye nag xam naa li mën a xale bu leen ko woon ak appelu ay 5 heures du matin 6 heures, ndax man appel lu heure bu ne lañ may woo téléphone. Ay 1 heure rek, ay minuit, ay 7 heures du matin, ay 6 heures rek. Man damaa yaakaar nit ñi moom dañoo ñàkk nelaw moom. Ah, wakaali 1 heure rek lu ne lañ may envoyé rek. Waaye man moom fi ne dama caa boole sama morso njàmbur laa jàpp rek, aj sama garde, fas sama kanam, yokk saam ñaawaay. Kon xam naa dañuy daal di yëkkati jotaay bi ndax 9 heures daal dinay manqué 2 ci minute. Su ko defee daal di xajal ñeneen ñu ñëw daal di toog ci toog gi ñoom it daal di àndandoo ak yéen. Ma jël auditeur bi te ñëw. Acca, salaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah, tarkalla. Acca, bismillah.
Dama bëggoon ku ma seetal.
Tur bi?
Ndey Xaar Ka.
Ndey?
Ndey Xaar Ka.
Ndey Faatu Ka.
Ndey Xaar Ka.
Ndey Faal Ka.
Ndey Xaar Ka.
Ndey Faal nga tudd?
Ndey Xaar.
Ah, xaar, xaar, xaar mbay ma jaaga. Waaw kay. Aca, bu fekkee xaar la, xaar mi ngi nekk maa yu, waaye biddiw ba xamar la, xamar. Moom altine mooy cër ba, xamar, waaye nag bis yëpp lay génn nag, waaye altine cëram. Tey jii nii moom xamar dina génn li nga xam ne moo nekk 13 heures, génnaat 20 heures, incha allah, bu ànd ak dogalu borom bi. Soxna xaar.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Su fekkente ni da nga denc lemu yëre, da nga koy génne lemu yëre, dégg nga? Lemu yëre Piis bu bees boo ñawagul wala yëre boo xam ne da nga koo ñaw te daloo goo ko, dalool yëre ba, bu dee piis la nga génn nga yóbbu ko ci téer ba, incha Allah rabbi. Ah.
Yére bu ma ñawagul ma ñawlu ko.
Waaw, bu fekkee piis la boo ñawloogul, da nga koy ñawlu ji te bañ ko lem di ko denc. Bu dee bu bees la boo xam ne daloo goo ko, nga daloo ko nga doog koy denc. Moo xam nga musóoru wala nga seet noo def rek ba daloo ko rek, daloo koy lem denc ko, ndax feek moo ngi tege noonu say mbir pour mu yëngatu day jafe. Su ko defee la ma ci dolleet, jaamu Yàlla ñëpp la war, waaye yow am nga ci cër de, cër boo xam ne yow maanaam moo gën a mën a doxal seen mbiri bopp. Soxna Xaar, bopp bi nag ubbu na lool ci njàqare goo xam ne jàpp nga ne suñ borom subhanahu du la ko jàppandal, waaye mën na ci def tawféex. Génn ci saraxub ñetti ndabi laax, bu fekkee jàppandiwul nga wut ñetti paqueti mbiskit nga sarxe ko ba keroog nga am jàppandalu ñetti ndabi laax nga génn nga sarxe ko, incha Allah. Boo ko defee suñ borom dana la sutural. Mel nañu tamit nag jafe-jafe yi bari na ci yow ak wor yi ak len nekk ci mbañeel goo xam ne ñaaree day feeñ sa diggante ak doomu aadama yi. Dara war la ko nag nu dul cërub suñu borom subhanahu wa taala xëy na bu nekk ci yow, te ñenn ñi amuñu yéene sa borom dogal loolu ci yow. Léeg-léegi nga am xat-xat, jafe-jafe boo xam ne da nga jàpp ni gàcce moo la cay fekk, waaye suñu borom dina la suturaal ba gàcce du la ca fekk, maanaam dina ko jàppandal daal. Te it nga fonk ab denc, soxna Xaar, nga fonk ab denc di bañ a beggandal sab denc. Lu ko may di nga réer ne loo xam ni gis ga mën naa jafe te mën naa indi paccaxoo sa digganteeg ñi nga xam ne xëy na ñoom nga nekkal, ndax su boobaa yaakaar mën na ci am te xëy na fa nga koy yaakaar du nekk foofu noonu, dégg nga ko. Kon maanaam denc day nekk sa mbiru bopp. Ah, ginaar gu weex it feeñ na ci, bu fekkee mën nga ko am nga génn ko nga sarxe ko, bu fekkee ti mës ñu la ko wax it moom it nga def ko, dégg nga ko. Ginaar gu weex.
Ginaar.
Waaw.
Ah waaw.
Seq ginaar gu weex ngay wut rek, bu na nekk dàq jàpp nag nga bokk ci kër gi wala tamit nga génne ko nga sarxe ko. Boo ko defee sëñ borom dina gën a yaatal seen mbir, ndax wax da cee bari. Te it koo ni amuma du ko gëm, koo ni amuma du gëm loolu. Waaye nag léeg-léeg nga dund jafe-jafe yoo xam ne xëy na yow rek yaa koy xam sa digg ak sa borom. Te it na nga gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, incha Allahu rabbi. Da nga am borom turu mag. Ah.
Waaw.
Da nga am borom turu mag, borom turu mag.
Borom.
Turu mag koo xam ne dañ ko tuddee kilifa mu jigéen, da nga ko am.
Waaw.
Acca.
Am naa ko, waaw.
Waaw, da ngay fexee dab bànnee xam moo xam nga xool li nga xam ne jàpp nga ni bëgg na ko. Maanaam nga jënd lu mel noonu nga jox ko ko, tàllal ko say loxo mu ñaanal la. Yow boo jàppee ba sel di ñaan Yàlla suñu borom te sellal seen mbir, lépp loo dugg seen borom mën na laa suturaal nga am ca ndam, incha Allah. Bu fekkee côté def def jërul tiit, ndax boo sellalee rek suñu borom subhanahu wa taala mën na laa jàppandal seen mbir. Ginnaaw bu loolu jàllee mën nga def sarax boo xam ni mën nay continuer nga saxal ko. Bii saa mën ngay def soow, yii saa mën ngay def suukar bekk, soxna Xaar, incha Allah. Wërsëg macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel, bàyyi la ak sam xel, barke Seexul Xadim. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay siyaar. Naka coono yi? Yéen jigéen ñi noonu nag da ngeen di doog a yeewu laa yaakaar nii de xanaa yéen. Ah, fi ne jigéen dañuy soog a yeewu, ñoom dañuy biddanti biddanti ba maanaam daal tarkaal la ñuy doog a jóg. Aca kon xam naa damay daal di yëkkati sama jotaay, incha Allah, jox leen dox daje wala dig daje waru Baye Cheikh Guédé Diall suba ak jàmm ak salaam bu Yàlla neewaaw ci seen émission Tànnal sa njariñ encore. Xam nga man balaa sama xol bee sedd, ndeysaan, nit dugg ni ma damaa am tuuti benk jenke boo xam ne damaa bëgg sëñ borom saafaral ma ko. Barke alxuraan, sama xol day sedd guy, ndax damay xam ni bis boobu sëñ borom dana ma bindal aw yiw, ndax xam naa la ma ko jox bu ko jëfandikoo sëñ borom saafara ko. Barke Ahmadou Bamba. Kon yooyu sant Yàlla la, Yàlla nañ sëñ borom boole dimbali, suturaal ñu, boole ñu taxaw nu, daal di ñuy sàmm, aar ñu ba ku nekk ci ñun lépp loo yéene ci lu baax sëñ borom jàppandal la ko, waaye lépp loo yéene ci safaan it Yàlla na sax. Kon am na ki droit. Acca kon mangoog daal di nay am solo, ma jox nit ñëpp suba ak jàmm incha Allah, te jégalu ci kàddu nag lu jub nañ ko sant Yàlla, waaye lu dëng nañ xam ne matadik ndongo lii la di Moustapha Bassirou Gningue. Yàlla nañ seen borom bool defal sutura ak tawféex, barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Bu ma nee dis Alaaji Mbay normal dina ñëw ànd ak yéen. Jàngeen jëf, jërë ngeen jëfati ci ànd gi ngeen ànd ak Carrefour nekk fii ci Baol Média FM 96 1, rajo bi jiitu ci diwaanu Baol ak li ko wër. Jërë ngeen jëf.
Xarnu bi bal sa doom yi yépp boot, ñoomit ñu boot seenu njaboot. Ku mënta boot nga jox ko mboot, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Tafa murid yi suturaal, mottali jàkka ji ñu naal. Foo tollu dolli sunalaal,